Ramatulaay ba keroog muy dee célibataire lay doon. Alice Benga ci dof lay mujj. Samsidine Aïdara ak Aïssatou seen sëy bi dina yëngu ba ëpp leen ay loxo. Dañ leen ak jàmm seen YouTube may procureur de la série sénégalaise. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi nag te ngeen like vidéo bu baax a baax a baax, ñu waxtaanee ko man ak yéen. Gis ngeen série bi nga xam si moo di Cœur brisé, jamono jii nii affaire yi jaxasoo na trop, rawatina ci ki nga xam si moo di Massamba Fall. Moom mi ngi dox mais boppam moo gën a tëju ci kaw suuf. Gis ngeen diggante ak ki nga xam si ne moo di Alice ak Ramatulaay. Ramatulaay moom baye boo mu noppalu ji te xam ne ngir dundam du dégg alxayri. Ki nga xam si ne moo di Massamba Fall mi ngi débranché wu ci moom ndànk ndànk, mi ngi rocceeku. Boo leen déggee waxtaanam ak ki nga xam si moo di Samsidine, da nga xam ne carrément kii parewul pour engager ak ki nga xam si moo di Ramatulaay, dafa pare pour dem ci ki nga xam si ne moo di Alice Benga. Te Alice Benga problème am moo nar a nekk Massamba Fall bis bu Papis Fall desee ci ay loxoom prison la jëmaat. Te Massamba Fall demande na prison mooy Alice Benga dof na te dootu wér ba mukk. Ndax li tax mooy gis ngeen diggante bi jàll rek bi fi Massamba Fall nekkee prison, demoon na ba comportement am kenn mënatu koo comprendre, nekk nit ku violent, nit koo xam si ne loo wax mu mer te loo wax mu dugal ci histoire. Gis ngeen ko tey bi Massamba génnee mi ngi firi di dund nice, te léegi dafa am fitu engagé Massamba Fall ndax mbëggeelam yóbbee na ko ba lim nangutoon ci góor da koo nangu ci góor léegi, muy lan di wéet ak moom, di ànd ak moom fu mu nekk mu fekk ko fa. Bu njëkk nangutoon am ak góor yenn relation yi. Gis ngeen Papis Fall pour mu amoon ci moom dara dafa obligé woon ñu liggéey ko, buñ ko liggéeyee ci lay doog di mën a am ci moom dara, mu mën koo jege dem ba sañalatu ko dara, sañatu koo bañal dara. Kon jigéen la woon boo xam si ne bu calme, boo xam si ne garde woon na boppam ba kenn yëbu ko woon. Jamono ji nag mbëggeelam moo ko woyef woon, ndax mbëggeel day fekk nit ki mu nekk ca kaw mu wàcce ko, sa xol moo lay contrôler, te xol bu yëngoo nit ki du sañ a bañ dara ca kaw suuf, lépp lu mu la sant da nga koy def. Moo tax c'est rare nga gis ku nekk ci relation mën a maîtriser boppam ba à ce point yenn yi du ci àgg, yombul, dafa metti trop, ndax relation dafa doon loo xam si boo bëggee dëgg dëgg nay neex rek ngay xool. Ramatulaay li tax ma ne du dégg alxayri ci dundam mooy gis ngeen Massamba Fall mi ngi débranché wu ci moom, fas yéene dem ci nga xam si moo di Alice. Te Massamba Fall bu demee ci Alice, ki nga xam ne moo di Ramatulaay dina am lu ko naqari, dana am déception boo xam ne si ne du yombaat góor dugg ci dundam. Kenn dong mooy topp ci ginnaawam jamono ji te moo ko nar a sonal muy Mademba. Te Ramatulaay sëy at ak Mademba moom loolu bañ a diggal alxayri sax moo ko gënal ci kaw suuf, ndax góor goo xam ne si ne dem na ba buy wax ak yow soo fit di maas, bu taxawee doo ko mën a xool ci bët, ndax lan ragal nga ko, ndax ci loolu lu metti lim la dund loo koo xam ne daraan drogué wu di la dóor guddeeg bëccëg, kooku nga dem na sëyaat ak moom, moom nga bañ a sëyaat ci kaw suuf sax moo ko gën. Ki nga xam si moo di Samsidine Aïdara, gis ngeen ñett ñii toog ñëpp moo tax ñuy xeex. Lu tax moom moo encouragé Massamba Fall pour mu sëy ak ki nga xam si ne moo di Ramatulaay, loolu rek mooy mission jamono ji, loolu la Samsidine bëgg. Tax ci dolli Aïssatou mi mu takk Maître Diallo, Aïssatou lay wër. Te ki nga xam ne si ne moo di Sara moom Samsidine Aïdara moo ko teree nelaw. Kon boo xoolee ñett ñëpp, Mademba, Maître Diallo, Sara, ñëpp kenn la ñuy xeexal mooy Samsidine Aïdara. Tey boo xoolee mën nga ne Samsidine Aïdara mooy capitaine série bi, lépp ci loxoom lay jaar, mooy dirigé. Ndax jamono jii nii combat yi ëpp solo lépp da cee dugal loxoom, xeex yëpp da cee nekk, moom mooy capitaine série bi jamono jii nii. Moo tax affaire nëtu yomb ci moom dara, ab sëyam faaw mu yëngu, ndax Maître Diallo du ko may dara, ki nga xam ne si ne moo di Mademba yi du ko may dara. Ndax gis ngeen tey ki nga xam ne si ne moo di Ramatulaay, pour Mademba mën a am ci moom wax ju neex sax dafa obligé wax ko li ko indi Sénégal, ñëw pour jàppale ki nga xam ne moo di Maître Diallo ci conneries yi mu war a def ba jotaat ci ki nga xam ne moo di Aïssatou. Moo tax affaire bi nar a jaxasoo trop, nar a métti trop jamono ji, doy na waar. Mais ki nga xam ne nag moo di Arouna Benga, Arouna macha Allah jamono ji mi ngi def li ko war en tant que petit frère. Ndax lan ki nga xam ne si ne moo di magam di Alice, addunaam jaxasoo na, addunaam lëj na, xamatul fan lay teg tànkam, fépp a metti ci moom jamono ji. Tax na mu demoon ba nar a engagé wu dugg ci loo xam ne si ne bu ci duggoon dana ko réccu giir dundam, muy lan topp ñi ko doon def lu bon mu fas yéene di leen defaat lu bon. Te li olof naan mbaam bu la wéqi nga wéq ko yéen a yem, pour man sax juumte la, mbaam bu la wéqi nga wéq ko yow yaa raw mbaam mi, ndax xam nga ne kii mbaam la, bu la wéqee nga wéq ko rek yow yaa ko raw, yaa ko gën a rakkaaju. Mooy li nga xam ne si moo naroon dal ki nga xam ne si moo di Alice Benga, mais heureusement nag xelam génnoon na ci. Mais ki nga xam si ne moo di Arouna tamit du ko ci bàyyi, ndax gis nga mi ngi koy topp toujours, du xool ci li muy dugg ak li muy génne, ndax xam ne ne magam jamono ji mbëggeelam mi ngi koy yóbbu ci jamono boo xam ne si ne xalaatatul dara, xalaatatul fan la war a teg tànkam, ndax mbëggeel moo mel noonu. Boo xasee ba dugg ba engagé wu ci, ba dund ci lu metti, ba gis li nga bëgg, pour nga bàyyiwaat ko day metti trop, day metti trop. Moo tax jamono ji moom mi ngi engagé wu lu man. Ki nga xam ne moo di Massamba Fall nag mi ngi def bitis boo xam ne si ne xalaatu ko sax, mi ngi topp xolam ci lu metti li ko Papis Fall def, te loolu boo ko toppee rek da ngay dugalaat sa bopp ci lu gën a metti. Ndax imaginer Massamba Fall, Papis Fall des ci loxoom, mu war a delluwaat prison tëdd maximum 20 ans, ndax lan crime la def, moo rey nit ki jëxëran te tay ko. Su boobaa maximum dina tëdd 20 ans de prison, te boobaa nag mooy dundam dootu baax, dootu neex. Alice Benga balaa génn mu màgget, Ramatulaay moom fekk xaru na bu yàgg, ndax bu demee ba xam ne Massamba Fall bëggatu ko, Massamba Fall Alice la fa seen àndal moom ak dundam fa lay jaaree yàqu wa faaw. Mi ngi noonu sama gars yi, Cœur brisé daal moom série la boo xam ne si ne bu doy waar la, bëri na affaire yu nekk ci biir yoo xam ne si ne ci kanam tuuti. Ah, Cœur brisé ngeen yaakaar ne est-ce que du mujj rapporté série yeneen yi, est-ce que du leen mujj baatare? Ah, tiit naa ci de li may gis nii ci annonce yi nii muy dox.
Fa mu jëm no Cœur Brisé dana yëngal réew mi, dana fi def lu doy waar. Sama gars yi, bu leen fàtte abonné ci chaîne bi nag te ngeen like vidéo bi bu baax a baax a baax. Waxoon naa leen ni képp ku am looy jaay, envoyé ma ko ci weeru safar gii nii, dinaa ko partage sama seen YouTube, gars yi gis ko. Képp ku ci bëgg commande la nga jaay. Tey nag mu leen indil mooy Ndeye Soxna Saliou. Ndeye Soxna Saliou nag jigéen ju man góor la, jigéen ju pare pour rayante laay fam liggéey ko, xarul benn góor ci dara. Gis ngeen ko, mboolem loolu bëgg ci accessoire, moo xam yu góor wala yu jigéen, contacté leen ko, da ngeen koy am te na ngeen ko bëggee, mu livré leen ko gratuite fépp fu leen nekk Sénégal. Yéen a ko très neex. Yéen jigéen ñi, bu leen ci kenn jiitu. Yéen góor ñi tamit bàyyeewu leen ko. Montre yi rafet na, bagage yi rafet na, dàll yi lépp bàyyiwul dara. Lépp lu waaye bëgg ci accessoire rek, contacté leen Ndeye Soxna Saliou, mu livré ko foo mën a nekk ci Sénégal. Yéen a ko très neex, njëggu xéwale la koy jaayee, te xale bu jigéen bu baax la, yaru te yiw, macha Allah. Taalibe bi Serigne Saliou la, saali xaat la teg ci kooku mënut a ñàkk baax. Contact leen ko, numéro mi ngi noonu ci bas d'écran bi, dana leen jox lépp lu leen soxla ci matériel. Yéen a ko très neex. Jaa ngeen jëf sama gars yi, def leen ni moom ngeen envoyé ma ko sama WhatsApp, sama biir seen boo ci duggee ne fekk sama numéro. Boo leen ma ko joxee, dinaa ko indi fii, partagé ko ak sama gars yi. Képp ku ci bëgg, contact leen, ngeen jaay ko ci baax yi ngeen yor. Jaa ngeen jëf.